Mu ngoog Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, foog naa ne mbir mu am solo la ci ne soxna yi ñu gën leen a bàyyee xel ci li nga xam te ne nii tey dina leen mën a dimbali justement ñu mën a gën di mën a taxawu njaboot ñi, parce que gis nañ ne tey xaj na góor ñi ñi ngi jéem, waaye jigéen ñi tamit desuñu ci gannaaw. Mais dafa am mbir moo xam te ne nii boo xoolee daanaka Sénégal dañ ko tàmm te njeexital bu ci war a am dëggantaan dafa des. Mu di soxna yi, boo gisee li ci ëpp ci transformation céréale locale nañ leen di gën di former, ci li nga xam ne mooy jëm ay defarum saabu, ci li nga xam ne mooy defarum xeetu jus ak ñoom seen, ak ay li nga xam ne mooy ay cere ak yeneen yi ñu mel. Mais wax ji moom mooy bu fekkee ne dañ leen di tàggat ci loolu ba pare et l'écoulement des produits pose problème, est-ce que après njeexital bi wala njëriñ li dinañ ko mën a gis? Et jàpp naa ne tey jii nii ministère du commerce sax moo waroon a am xel bi nga xam ne mooy may pour suñuy jigéen kat ci loolu nga xamante ne nii daanaka ci loolu nañuy wékku tey. Jàpp nañ ne loolu moo leen gën a mën a dimbali bu weesoo ay jaay jën, jaay légumes ak yeneen xeet yi, pour ñu xool nan la ñuy écouler les produits. Les grandes surfaces, pourquoi mun ñu leen exiger ne leen produit wu made in Sénégal yi nga xam ne suñuy soxna yi moom la ñuy defar, mais yooyu ngeen di fekk ci rayon yi. Loolu moom ngeen di jaay pour gën a kàttanal, gën a dooleel suñuy jigéen. Loolu jàpp naa ne politique la boo xam te ne nii bu am solo la, te buñ ko jëmmaloon dina gën a tax jigéen ñi seen bopp dinañ gën a góorgóorlu. Ba pare tamit loolu pexe la ci surtout jigéen ñi boo gisee ñi ngi dugg ci ay mbirum ay natt ak ñoom seen, te bu ñu paree daanaka du ñu am ca lañ ko dugal. Ña ngay xalaat ay ndayaleeg, ña ngay xalaat ay ndey dikkeeg, ña ngay xalaat ay tànk goroog, ña ngay xalaat ay yeneen ak yeneen, te loolu nekkatul loo xamante ne nii lu taxaw la. Tey jigéen bi dafa war a mën a bënal boppam. C'est pas pour rien ñuy wax émancipation de la femme. Et loolu nii tey jii nii dafa nekk ay mbir yoo xam ne day gën a dëgëral li ni mel pour jigéen ñi di gën a mën a am taxawaay bu am solo ci kër yi. Donc jàpp naa ne loolu nag état ci boppam moom moo ci war a gën a taxaw pour war a mën a gën a dimbali soxna yi.
Ñu dem sa commune bu Sangalkam. Léegi am nañu benn bërëb bu ñu jagleel jigéen ñi, maison de la femme la ñu ko tuddee. Waa mairie ba ñoom ñoo ko tabax ci seen koppar. Maire ba ci boppam moom Alpha Bokar Xuma daa ci di dikkaat ñaax soxna yi ngir ñu gën a joxante loxo, mën a liggéey àndandoo ngir nag ñu dem ba mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Alpha Bokar Xuma, ñu gën koo xam ci Pape Sow, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye. Mu ngoog Alpha Bokar Xuma daan ci dikkaat. Bu ñu desee si département bu Tëngéej, ay agent yu nekk l'hôpital Youssou Mbargane Diop, ñoom it nee nañu seen bëgg-bëgg moo di ñu relever plateau médical bi, yóbbu ko ci niveau 2 ngir ñu gën a mën a jël en charge waaye tawat yi. Loolee nag jàmbat la bu ñu becci ci bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi ci ab conférence bu ñuy baaxoo di woote at mu jot. Nee nañu daaw seen jàmbat yi ñu tegoon si table ji daanaka lépp am nag saafara. Ka jiite kon amicalu agent yi, waaye it njiital hôpital ba, jot nañu si yëkkati ay kàddu, ñu teewlu leen.
Daaw dañu bëggoon am unité néonatologie, sant Yàlla am nañ ko ren, ubbi na ba fonctionnel na. Dañu bëggoon am centre radiologie, chantier bi mi ngi en cours, mais ba tey doyul parce que hôpital bi niveau 1 la si département Rufisque yëpp doyatuñu, parce que comme Rufisque mu ngi agrandir di màgg, xalaat nañu ak infrastructure ak suñu kilifa yi jàppale ñu ba ñu gën a am infrastructure, gën a am matériel, équipement pour gën a mën doole suñu liggéey si diggu structure, si diggu département Rufisque bi yëpp.
Fii famille lu fi mënti xew ñoom ñooy jiitu. Hôpital bi su egsee fii ñoom la. Donc damay profité di lancer appel nag ci entreprise yu mag yi nekk ci département Tëngéej, ñu ñëw jàppale effort développement femmes yi pour que femmes ñu mën leen gën mën toppatoo, femme département bi ak xale yi. Donc nañ ñëw jàpp ci liggéey bi, soxla nañ leen, nañ ñëw.
Soxna Diop, ñu waxtaanee kon jigéen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum entrepreneuriat, nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe jamono ji fii réew mi toll ci wàllum koom. Loolu sabab centre des jeunes dirigeants bi nga xam ne 60 ci ay entrepreneur ñoom ñoo ci dëxëñu, fas ne gunge soxna yooyee wala ba jàppale leen ba nga xam ne li ñu taxawal bañ a fayit. Engagement la bu nga xam ne dañ ko doon waxtaanee, jël nañu ko ci ab panel bu ñu woote si diwaanu Ndakaaru. Tidiane Diallo, Germaine Dior lañ ci àndal.
Kuréel bu ñuy woowee centre des jeunes dirigeants pare nañu ngir accompagner jigéen ñi bëgg entreprendre te tamit jàppale leen ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Toog ñu saytu lépp lu jëm ci naka la Yàlla bindee jigéen ak naka la jigéen mën a sukkandikoo ci liggéeyam pour mën cee gis boppam, mën a am njëriñ ci société bi. Donc question boobu moo doon Thème mu tey bi, boo ko xoolee sax, suñu chance bi ñu am année bii la ñuy wax sax présidente la ñu am. Donc je pense que question boobu bu ko soxal la, moo tax tey jii ak waa CJD yëpp ñu décider toog posé wu ci question yooyu, wax ci domaine boobu pour mën a li nga xam ne tey jii moom la état sénégalais bi teg pour jàppale jigéen ñi, ñu mën cee réfléchir.
Association bi fas yéene teg ay série de formation ngir jàppale entrepreneurs yi.
Parce que dañuy wax lu ci ëpp, dañuy wax entreprise, mais entreprise bu taxawee, nit moo ko taxawal, muy góor ak muy jigéen. Tey comme mbirum jigéen la ñuy wax, dañuy wax wàll bi nga xam ne au niveau du CJD jox nañ ko jigéen ñi. Dañuy renforcer capacité, maanaam dafa am ay formation yu ñuy wax parcours yooyu day jël en compte góor ak jigéen. Boo xasee ba dugg ci biir association bi rek, dañ lay won ne kat diw nii lay doxee, parce que entreprise CJD, boo ko seetloo, ay entrepreneur ñoo fa nekk. Te valeur fondamentale bi nga xam ne ñu ngi koy doxal biir CJD mooy solidarité, jàppalante.
Suñu sukkandikoo ci ñiy jiite association bi, pare nañu ngir rencontrer kilifa yi ngir ñu jàppale leen ci wàllum financement ngir ñu mun a booster secteur entrepreneuriat fii ci Sénégal.
Voici Trafic News.
Beex dikk bi Muntaga lañ ci àndal. Maa ngi lay nuyu, foo tollu jamono ji?
Gannaaw ba mu la fayee rek, jàppal ni sànq rek bàyyi ko dañ fi nga xam rek moo di EFG. Foofee nag, certes y avait quelques ralentissements, mais taxu ko na métti lool. À ce niveau am ngeen la possibilité soit daal di choisir l'échangeur de front de terre wala sax ngeen choisir fi nga xam rek moom moo di l'axe reliant Castor Cité des Eaux jàpp intersection bu Castor. Foofee yëpp jàppale ni naam amoon na ay jafe-jafe, mais taxu ko na métti lool. Bu dee nag sur l'échangeur moom, jàppale ni c'était complètement dégagé. À ce niveau am ngeen la possibilité daal di xale directement fi nga xam rek moo di Liberté 6, jaare ko à l'avenue Fat Abdel Ben Aziz. Jàppale ni foofee aussi ci ñaari sens yëpp da ngeen am jafe-jafe ngir wéyal seen progression. Par contre, tout à l'heure c'était beaucoup plus difficile sur l'axe de Mariama Niass au pont d'Anne dans le sens qui mène vers Dakar. Jàppale ni foofee oto yi takku woon nañ lool, ba tax na rek yéen ñi bëgg a jaar vous risquez de perdre beaucoup de temps ci trajet bi. Idem aussi au niveau du rond-point sortie Maris Faye mu ci bàyyi ko. Jàppale ni la patience s'imposait, Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf Thierno Diop, ñu ngi ko doon waxtaanee sànq. Est-ce que dana jafe jàppale boobu si jamono ji nga xam ne Sénégal mu ngay gën di dellu ginnaaw ci wàllum koom?
Mame Mbaye, réew mi liggéeyuñu, xam nga. Def naa seetlu nga ko de, liggéeyuñu de.
Doy na waar.
Te du ren nag à la décharge de ce gouvernement. Wàllu bi mu wax nii, bu ndaw si di wax nii moom, wàllum entrepreneuriat. Daanaka nguur yi nga xam ne dañoo tegloonte fii yëpp. Bon, même bu ñu defoon ay effort, Mame Mbaye, effort yi c'est très minime par rapport ak défi, te dañoo am foofu potentiel bu mag. Damay jël benn exemple rek. Mame Mbaye, ñaata jigéen ñoo xam ne tey Sénégal ñooy nekk ci ay salon de coiffure?
Bari na.
Xam nga dafa bëri. Boo xoolee les jeunes filles yi nga xam ne souvent victimes de la déperdition scolaire, maanaam teel a bàyyi jàng, li ci ëpp li ñuy gën a orienté wu, boo xoolee ci tailleur lay doon wala salon de coiffure wala ñu def commerce. Mais boo jëlee Corée du Sud, Mame Mbaye, parce que toujours ñun Corée du Sud dañ koy jël pour natt suñu bopp, parce que ñun ñoo tolloo niveau développement en 1960. Bon, niveau Cameroun sax la tolloog précisément. Mame Mbaye, boo demee donc Amérique, xam nga marché perruque yi jigéen ñi di utiliser, ngeen ñoo koy kii. Corée du Sud, citoyenne Corée du Sud yi, femmes yi, ñoom ñoo koy dem di ko alimenter foofu. Donc parce que dañoo gis ne lii nii créneau bu rentable la, ñu investir ko. Mais Mame Mbaye, pour loolu il faut mu am ñaan une vraie diplomatie économique. Xam nga lu tax ma tudd Corée du Sud ba tey? Ñun tey Sénégal, da ngay xool président Bassirou Diomaye Faye bi mu faloo ba tey, yenn réew lay visiter ak réew moom ñu naan tey bonne rentabilité la ñu amal. Pour man dama doon xool mu dem Corée du Sud wala waa Corée du Sud ñëw fi. Xamul tax tey ñun produits yu bëri yi ñuy consommer, mais Corée du Sud la jógee. Ay LG la, ay Samsung ak yooyu noonu. Xam nga bu ko defee tey xëy na bu boo fa demee yow, ah, comme ñoom seen i jigéen ñi ngi kii ci ay produits di ci illustré wu. Nga jël fii ay jigéen yóbbu foofu, ndaw si nee na renforcement de capacité. Kon ñooñu dinañ leen wan yoon bi, non seulement ci production mais tam ci commercialisation. Bu ko defee ñu renforcer foofu seen capacité. Mais malheureusement, comme ni ma la ko waxee fii, les citoyens sont très entrepreneurs. Malheureusement, ce sont nos gouvernants qui ne sont pas entrepreneurs. Lii mooy problème mu Sénégal. Nga jël leen Nana Benz dans la sous-région, ci yenn dëkk yi, ay Togo ak yooyu. Femmes yi nga xam ne dañuy yëngatu ci affaire tissu yi ak yooyu, mais dañoo illustré wu joxe ay références. Donc loolu noonu tey modèle boobu ñoom lu ñu defoon ba développé ko Sénégal, du régime bi rek moo tax may wax, ah, depuis Senghor ba tey waroon nañu ko mën ñu développé. Parce que tey, mais pour loolu tam il fallait que nga développer ce secteur textile. Bu ko defee nga orienté femmes yi ci domaine boobu noonu, du benn domaine. Boo demee surtout na ci commerce nga xam ne jigéen ñu bëri tey ci li ñuy yëngatu. Mais il faut un accompagnement, parce que la dame là, elle a pointé un problème de financement.
L'accès des femmes au financement, aux sources de financement. Parce que tey ça pose quel problème? Celui du taux de financement de notre économie. Mambay, boo demee ci Maroc, mi ngi ci 92 %. Le taux de financement de l'économie par les banques, ñun ñu ngi autour de 30 et quelques pour cent. C'est trop faible parce que on n'a pas d'instruments qui sont nôtres au Sénégal tey.